Ndox, indil la peel ak lépp, nga continuer naan mën naa tabax, mais doo tabax. Da ngay tabax te noppi, te bàyyi sosalaate bi, bàyyi saaga bi. Maître El Hadji Diouf daf daan wax rek, ku wax ñu saaga la. Man moment boobu dama daan toog naan mais Maître El Hadji Diouf day wax lu ko neex rek, mais saaga yi xanaa. Mais man maa ngi door a gëm ni waa Pastef benn argument lañ am muy saaga. Ndax man ñi ma doon tagg démb naan ma yow Tivaouane munul am ku mel ni yow, tey jii tey ñoom ñoo may saaga. Xam naa bu ngeen liiree commentaire rek ñu commencé di saaga Massata. Mais ñun loolu ébranlé wuñu. Ñun Tivaouane jaral nañu lu ne, saaga ñu ndax Tivaouane ça ne nous fait ni chaud ni froid. Du tee li war a def dinañ ko def. Kon dal leen, manipulation bi arrêté leen ko. Tivaouane xam nañ bu baax nekk fii naan ay dugg na fii génn na fii, Ousmane Sonko nangam jël na doomu Tivaouane. Ñun ñii ñoo jël doomi Tivaouane parce que ñoo ngi nii di jot di wax ak yéen. Ñoom nag suñ mënee nañ ñëw toog fii ni ana ana ki investir. Kon donc foog naa ni réew mi metti na metti koo xam ni bis bu ñu xoolee ba ñoom ñu am majorité assemblée nationale, di ngeen fa gis projet de loi bu ngeen mësul a gis, ndax ñu ngi dëxëñ seeni projet de loi làq ko seen ginnaaw, ñëw di leen naxee dagitu bonbon. Ngeen voté leen nag, mooy dinañ jooy lépp lu mën a jooy, dinañ ko jooy, parce que gis ngeen bu yàgg Cheikh Omar Diagne saaga na fi suñu kilifa diine yi. Cheikh Amadou Bamba li nu def dañ ko war a revoir, dañ ko war a xoolaat. Yow kooku jàngal say maam, jàngal say baay, yow du ko corriger. Li Serigne Cheikh doon wax ni Seydi Hadji Malick maftuun alayhi la, kooku kenn du ko wax ni ko lii nga war a bind ak laa, ndax daa jàngal ñëpp. Kon donc ñoom nan arrêté. Ku wax Ousmane Sonko nangam ñu convoqué la dig. Barki dem boo Njaay dégg ngeen Samba Ndiaye, ñu jël ko nommé ko, ñëpp di tëb di daal ba fi mu ne nii daanaka seen parti bi léegi mu tas de. Yëg ngeen loolu. Waa Pastef fi mu toll nii daa am ay pro Sonko, am pro Diomaye, parce que yëpp président de la république weesuwul président def décret nommé nit nga ni ko da nga koy dindi. Yow yaay kat ba koy dindiloo? Ñun nommé wul keneen, Diomaye la président la sénégalais yi fal. Mais gis nga Diomaye bis bu xoolee, xaw ma dina dindi Samba Ndiaye du ko dindi, mais bis bu ko dindee sénégalais yi génn ci moom.
Waaw.
Parce que nag nit da ngay mat li nga doon.
Talla logo bi daa am fu mu nekk nii.
Mais dégg nañ tontu bu ñu ci wax, nee na loolu Ousmane Sonko moom la concerné, ay waxam la. Diomaye commencé naa am fit léegi de, ngi jéem de. Sénégal nag wax fi Sonko ñu jël la yóbbu kaso, nga saaga Seydi Hadji Malick, saaga Cheikh Ahmadou Bamba, yóbbu la pale. Looloo fi am, loolu moo fi am. Loolu nag il est temps, surtout ñun waa Tivaouane, ñun ñoo ko war a faj. Ñu nag waa Touba ak képp kuy wuyoo ci turu Serigne Touba wala turu Seydi Hadji Malick, lii da nga ko war a faj. Parce que nag kilifa diine moom du caaxaan, ndax nëgë ni mënoon naa fekk tey ñu nekk ci pëcc xoo mu metti, mais ñoom sunu maam yooyu ñoo tax Sénégal heure bu ñu demee ba yaakaar ni dina tàkk, seen ñaan mooy téewaat Sénégal ba ñu foog ni dara musu fekk xew.
Waaw.
Kon sénégalais yi Tivaouane, li ma leen di wax mooy nanu xippi suñuy bët xool. Amul kenn ku fiy ñëw naan ñu kii laa joxoñ, topp ñu ci joxoñu kenn. Ñun Tivaouane ñooy xool ki ñu arrangé assemblée nationale, ki nga xam ne tey suy dem yóbbaale si wa Tivaouane, bu indee nduguma mu ni leen defal leen fii wàllu waa Tivaouane mu yóbbul ko, ñun kooku lan soxla. Mais soxlawul koo xam ni day ñëw naan Masamba laa joxoñ te moom xamul sax Masamba. Parce que dégg naa sax nee na moom xamul tête de liste bi. Waaw, xamoo yow tête de liste ba pare di bëgg ñoo tànnal, loolu yéeme na di. Élection yi du élection wu parti, du élection wu coalition, du élection wu lenn. Xam nga élection wu lan la? Gox goxaat mooy ku nekk yaay tànn ka lay taxawal assemblée. Ousmane Sonko du mës a taxaw assemblée nationale naan Tivaouane tali yi baaxul wala nangam, bu leen ko yaakaar de. Te beneen alerte tamit dinaa leen ko wax, mooy tey jii ñoom ñi ñu bëgg ñu yóbbu leen assemblée, bis bu leen fa yóbboo.
Kenn sañu cee taxaw di défier benn ministre Ousmane Sonko. Ku ko ci defit tëggu ndënd semmiñ, ndënd bu semmiñ lay doon, neex benn naqari benn. Ndax comme ñoom ñooy wax naan ndigal jib na, kooku soo demee doo amal Tivaouane njariñ. Yow ka la jox ndigal rek kooku ngay wéy ay ndigalam. Ñun nag jàpp naa ni ñun moom kenn duñu abal ay bët ba naan ñu xool leen fii. Ku ne gis ne ñun taxawaay bi am Tivaouane. Ma jigéen mii li ma gis mu koy waxee, xam naa ni am na lu ne ci moom. Te bu demee ñëpp dinañ xam ni Tivaouane amaat na beneen député. Kon donc nanu taxaw, nañu xam ni Tivaouane gii dafa am ñu ko fondé. Fii xale yi jëpp du ñëw fii du ñu tànnal ay candidat. Nanu am suñu fulla. Jeunesse bi gis nañ taxawaay yi ma daan am ci ñoom, gis nañ taxawaay yi ma daan am ci Tivaouane gépp. Daan naa tudd dëkk sax, nit ni ma dëkk boobu day musuma xam ne am na Tivaouane, parce que man loolu laa gëm, man du ma xeeb doléance su kenn. Daan naa dem ba assemblée taxaw war a yéeg 15 minutes après, fu ne ma woo fa, tàppe fa, di woo interroger ay nit, di leen laaj lan mooy seeni doléance ci gox yooyu. Loolu def naa ko ba tàyyi. Kon donc kàddu yi mu ngi gudd, waaye dama bëgg rek ñu xippi suñu bët xam ni ñun Tivaouane ñooy tànnal suñu bopp ay député, ñooy tànnal suñu bopp ñu ñuy représenter Assemblée nationale. Te incha allahu rabbi def nañ fa liggéey boo xam ni war nañ koo yeggale, te yéen la ñuy xaar ngeen yóbbu ñu ñu yeggale ko. Bu ngeen ñu fa yóbboo dinañ koy yeggale. Te sànq dégg naa sax sama jigéen wax na ni député amul bilan, warul amul programme. Dëgg la, parce que loolu du rôle lu député mu naan damay teg sama programme, mais ñun am nañ programme Tivaouane de. Waaw, sama programme xam nga lan la? Tivaouane ku ne xam na ni industrie minière yi bari nañ fi, te la fay liggéey ci doomu Tivaouane bariwul. Loolu sama programme la. Tivaouane ku ne xam na ni amul assainissement. Assainissement yëfu état la. Loolu suñ programme la bokk, fexe ba fépp fuy taa ñu taxaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a taxaw ba Yàlla def incha allahu Tivaouane yëpp am système d'assainissement bu baax. Beneen bi ci des, tali yi dinañ fexe ci suñu programme la bokk. Tant que Tivaouane, waxuma Tivaouane kese nag de, mais département bi yëpp, parce que ku ne xam ne si Kër Saala Mat ak Kër Saala Dërgën, ku ne gis na yoon manam mel, ku ne gis na kuul 0 kilomètre de route amu fa, ku ne gis na Mbayeen, ku ne gis na Ngandiouf, ku ne gis na yoonu Pambal bi. Kaas naa ko wax lu ne ba fi mel ni ñu ngi koy mais arrêté na liggéey ba bis bu ñu delloo ci kàttanu Yàlla dinañ duñ leen may jàmm tànk tali bi ñuulul. Tali Meewaan bi kasaalika, tali Kër Baaba, tali Kër Malle, ah, tali Kër Malaamin bi Cilmaxa. Boo xoolee tey jii nga jóge Ngaay jàdd romb Mérina Dakhar, Pekes, Cilmaxa, Kuul wax naa ko léegi, Ñaaxeen, Ndànk, mais foofu kenn mënatu faa jaar. Loolu ci suñu programme la bokk. Suñu programme mu ngi bokk ci fexe ba Tivaouane am ay centre de formation yoo xam ni dañuy jël jeunesse bi di leen ca dugal, ñuy liggéey, suñ paree génne mën a dem GCO am qualification, mën a dem CEFOS, mën a dem ICS pour mën fa liggéey. Suñu programme bokk na ci bépp jigéen ñu fexe ba financement yi taxawu ministre yi.
Tàcc leen waay.
Taxawu leen, parce que nag Sénégal budget 7000 milliards destiné wuñ ko pour yeneen dëkk yi di bàyyi Tivaouane. Ñun buñ demee lépp lu ci waa Tivaouane war a am dina duñ leen may jàmm tant que indiwuñ ko fi. Kon donc loolu ñun suñu programme la boo xam ne ñun dañ ko war a défendre au niveau de l'Assemblée nationale pour que Tivaouane loolu lépp ñu bàyyi ko xel. Tivaouane ku ne xam na ni dëkku Seydi Hadji Malick la, ku ne gis na gàmmu ni muy mel. War nañu fexe joxaat gën a jox cër Tivaouane ba nga xamante si nii 5 mois avant gàmmu wala 6 mois lépp luñ for na dinañ ko commencé tàmbali ko liggéey ko ba nga xam ne bu gan gi ñëwee dinañ ñëw ziar si wala gàmmu si paisiblement. Kàddu yi mu ngi gudd, loolu laa ne woon naa ko ci toftal. Di leen sant, di leen gërëm.
Ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yéen bëgg sixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yéen bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayre ak cat, ba ci yéen mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu te ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, ki wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaji bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen, ak yii garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw, cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Góor bu bëgg soxna tifum làmb mu dëgër, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko, wàllum kayit jafe na lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Serigne Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mi bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn. Ma bamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Serigne Omar Fall, seen njàqare jeex na.